Alxuraanu karim ak vendredi bi ñu nekk, damaa lamb sama loxo bi di genre lamb ko ay xuur ba ne affaire bi dañoo làqu si biir. Xola besti, ma def lépp pour mu excité ba subitu biiram bi.
Dinaa leen rekapaat waa.
Léegi ma simmi, gisuma ay xuur, affaire bi direct la def bàyyi besti, te waa ji waxu ma dara.
Affaire bi lan la def nga ne?
Direct, direct ni amul xuur, amul xuur.
Attends, awra bi baax na wala awra bi moom yaa ma gën a noo?
Baax na, awra bi baax na.
Ñaata ngëb?
Affaire bi baax, amul xuur. Lamb naa affaire.
Ñaata ngëb Collé? Pitié.
Ah ah.
Ñaata ngëb la maye ci awra bi?
Luy loolu?
Cela veut dire boo jàppee awra bi, ñaata yoon ngay jàpp ak sa loxo?
Mën nga jàpp deux wala je sais pas.
Deux, presque trois.
Waaw, parce que man kiiw ma si genre affaire yooyu noonu, man fuuyu ma ko bàyyi besti, mais loolu la ma ko def loo ba sama xol bi, Yàlla xam na ne xaw ma lu xew.
Léegi nag ba nga génnee loxo, loo ko wax?
Waxuma ko dara, parce que moom tamit waxuma si dara. Barki Alxuraan, nii la may xool bàyyi besti. Man essayé dama jaxasoo te waaju baax la, daf ma bëgg di ma tiitaroo si kanamu xaritam yi besti.
Yow waxoo dara, mais say bët aussi waxul dara, sa yaram waxul dara.
Billaahi, man dama choqué mais.
Yesaay soxlawul wax, ci ay biiri bët rek mun ngaa wax ak mbello, ok.
Voilà, mënuma ko laajte ana sa xuur yi. Xam nga loolu tamit man loolu mosuma xaa gis si xale rek laa gisee ay affaire kii moom yooyu noonu.
Ok, léegi.
Léegi waa ji ba nii laa wax, ñu ngi nekk ba tey waa ji ba laa wax.
Yow tu es sûr que ne foofu dara amu fa, rien du tout, ndawul sax pour nga ne peut-être dafa ndaw?
Barke Seydina Muhammad, ak vendredi bi ñu nekk di bàyyi ba si bu fekkee li may fi wax amul, Yàlla na ba Yàlla jël léegi. Barke Alxuraanu karim, lii mosuma koo gis wala mosuma koo dégg depuis sama yaay ak sama pap bu ma nekkee ba tey.
Ça fait combien de temps ba nga découvrir loolu noonu?
Un mois, def na un mois.
Merci Leen, mon bébé, merci pour le cadeau. Ça fait un mois.
Waaw.
Ok, léegi lu taxoon nga andi ko ci table yaa ngoone bi?
Dama bëggoon ngeen may ma solution, jox ma solution, ndax dama koy waaj parce dama koy bàyyi parce que suma famille xam nañ ko, famille woom tamit xam nañ ma, apprécier nañ ma. Waa ji daf may kii tamit, daf may tiitaru.
Combien de temps nga génn ak waa ji?
Un an, oui, di un an 2 mois nii.
Ku baax la?
Waaw, ku baax.
Am na jabar?
Amul dus, amul jabar.
Yow lan naka nuñ koy waxatee, tu as quel âge?
J'ai 22 ans.
Yow mi bind loolu, su ma leen ñuusee yéen ñi commentaire lii da ngeen doy waar. May séeré nga ne ñaata, 19 ans?
Non, 22 ans.
22 ans, ok. Xaaral ma rek parce que nit ñi dégguñu la bu baax. Collé mii nee na 22 ans la am, di génn ak benn waay boo def nañ un an de relation ñoom ñaar. Ci un an moom coupé na parce que voilà, sœuram bi nee na day ñëw. Ci un an de relation yooyu nag, nee na à chaque fois moom day bëgg di flirter ak waa ji, mais waa ji loolu mësul nekk mbiram. Su koy wax nañu def ay mbir, xam nga da ko naan déedéet, garaawul et tout ça, xam nga, voilà di kii. Collé nag benn jour mu xaw a forcer mbir yi, xam nga rek jigéen ñi luñ naan jigéen bi bu du rëbb sooy, mu xaw a forcer daal pour kii ñu fóonante ba def ay mbir, mu daa di loxo ba daa di doxantu. Ba loxoom doxantoo nag, mu dugal ko ci kaljon wu waa ji, yaa ma gën a now, ndax waa ji arrêté wu ko à temps, ndax boobu mu ngi jàpp neex moom it, yaa ma gën a now. Collé ba mu dugalee foofu nag, mu ngi foon waa ji, maa koy duulee nu ma neexee nag. Moom ba mu yéegee nu ko neex la ko nettalee. Man pour neexal waxtaan bi dinaa ci duulaale yoo xam ne Collé waxu ko, day tax mu gën a neex. Tàmm ngeen ko ci man. Léegi Collé nee na ba mu dugalee loxoom ci biir kaljon bi, mu ngi foonanteeg waa ji, affaire baa ngi neex, mais à un moment donné ba mu laalee awra bi, mu gis ne ñaari ngëb la yor ak yaa ma gën a naw, bay dem ci troisième ngëb bi, mu ne sama jaan wàcc na, sama ndey liggéeyal na ma sama kër bàyyi ki rasurilaay. Nee na rek mu daal di jàpp njaax, muy wàcc di mballuwaale awra bi noonu, ne ah, awra boo ko mballoo foog nga wàcc ci limon yi. Ba léegi si samay duul laa nekk, waxul li awra boo koy mballu, ah, ñaari seex yi. Collé daal di laal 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 limon yi ba léegi naan Collé foo ñu tegoon. Collé ne attends, xëy na fi may laal du palaasam.
Xëy na fi ma teg sama loxo du palaasu limon yi. Collé dem na bay xool ci côté bu naanees bi noonu pour xool rek, peut-être malformation dafa am. Limon yaa déplacé wu. Mu dem ba laal paxu bu naanees bi, xam ne fii baaxul, dara newu fi. Yéeg na ba ca pocoo cooj ya, ba ca oom ya, wàccaat, rien du tout.
Léegi nag, genre sama yaay su xamoon histoire bi noonu la demee, jamais au plus grand jamais du accepter man ma mu takk ma. Léegi bi ma takkee, amuñu problème ci début bi. Après ñu dem ba ci biir, xam nga man vu que ni sama yaay daf ma yar, dama respecté man yaayu kii, yaayu sama borom kër, parce que man joolaa la, yaru joolaa lañ ma yar. Donc man je me dis que ni waajuram dama koy jàpp comme samay waajur. Dama leen di jox cër, dama leen di jox respect ak lu mu mënti doon. Ses grandes sœurs dama leen di respecté. Mais quant à ses petites sœurs moom, luñ ma def dama leen di defante ba mu saf sap, parce que ce sont ses petites sœurs, ñoom ñoo ma war a jox respect, pas le contraire. Le respect est réciproque. Dañ may
Voilà, yéen a war a joxante respect, on va dire.
Voilà, dañoo war a joxante respect. Te man bi ma ñëwee, nekkate tubaab bu dof lañ ma daan woowee ci famille bi. Man je l'ai jamais su. Ñu dem si biir, ma nekk étudiante. Après sama yaay fekk dafa waxtaan ak moom ne ko da nga ne mënoo xaar tant que amul licence am, da nga ko bëgg a takk. Ñun suñu sañoon, parce que dañu frais ci jàngam. Suñu sañoon dang ñuy may balaa muy ëmb, bu amee licence am ba pare, après mun na ëmb. Loolu dama la koy ñaan, du loo xam ne par force la. Moom mu accepter ko sama yaay. Léegi fekk man j'étais naïve, nekkate moom da daan éjaculer ci si man. Man lu ma ci xam.
Ah, da daan daanu, xarit, waxal olof, da daan daanu.
Waaw, da daan daanu.
Da daan daanu ci yow, luy loolu?
Maanaam daf ma daan wax ne ma balaa muy ñëw day génnee.
Ah, bu ngeen daan sëy moom da daan rocc daal avant affaire yi di ñëw.
Voilà.
Ndekete moom daanul woon rocc, bu affaire yi di ñëw rek da koy balancer ci biir.
Da koy balancer mu dem. Après man ma def déni de grossesse, ëmb naa mais xaw ma woon ni Voilà, sama yaay.
Da nga ëmb. Ba ñaata mois?
Ba 4 mois.
La waaw, déni partiel.
Voilà, léegi sama yaay xool ma, mu ne ma yow, vu que ni moom sage-femme la woon, mu ne ma diw, yow da nga ëmb de. Ma ne ko yaay, man mënuma ëmb. Waxante woon nañ leen. Mu ne ma da nga ëmb te expérience laa lay waxee, buy subaa nga dem hôpital. Bi ma demee hôpital rek, après ñu ne ma dama ëmb, ñu wax ma loolu nag, si la problème yi commencé ñëw. Seen waa kër di ma woon seen jikko, genre moom tam mu may woon seen jikko, moom mu may woon jikkoom. Université laa nekkoon. Mu coupé ma les vivres. Loolu kenn musul. Waaw, man sama analyse yi ma def, sama dem visite yi ma def yëpp, man maa ko fayal sama bopp, parce que sama premier mariage moom accepté naa que j'étais naïve. Après ñu dem ba ci biir, mu commencé di ma génneel ci ko, di ma yónnee ay message, di ma menacer. Fekk boobu sëy jiwu ma woon, tabaski war a jot, mu ne ma pour ma ñëw tabaski seen kër. Sama yaay ne ko c'est pas possible, vu que ni primipare la, mi ngi soog a jël ëmb, dama la kaa ñaan, yéen famille bu nombreuse ngeen, te day dem ñu koy toggloo ak yooyu, colon bi dafa oyof, médecin bi wax na ko, soo ma sañoon nga bàyyi ko mu tabaski sunu kër. Mu woo yaay ji, yaay ji waxtaan ak sama yaay, parce que sama yaay dafa responsable, dafa xam nu muy waxee. Bi sama yaay waxtaanee yaayam, yaay ji ne ko amul benn problème. Nekkate dafa raccroché, muy sol xelu doom ji. Doom ji ñëw ba ci jour bi, mu ne ma man du ma ñëw tabaski sa kër, damay bàyyi ba añ ba pare. Ma ne ko amul problème, y a aucun problème. Ma ñëw toog sama kër, mu ñëw après bi ñu añee noonu ba sama grand frère yóbbu añ bi yooyu noonu.
Dem leen 1000 like YouTube, bari ngeen fi de, 2000 personnes yëpp bu ngeen like woon heure bi kenn waxatu ko. Like leen, arrêté leen.
Léegi nag bi mu ñëwee jouru tabaski, mu fekk ma ma tëdd, mu ne ma yow lu tax indi woo añu tabaski? Ma ne ko man dama feebar. Mu ne ma gunge ma si suuf. Ma gunge ko si suuf rek, mu ne ma yow imbécile nga, yow doome xaram sax la gën. Ma ne ko pardon? Mu ne ma yow doo nitu dara. Ma ne ko yow lan ngay wax ni? Mu ne ma yow dama la takk ci farata sunna ak Mohammed, nga may jaay affaire, di jaay rëy, di amoo tegoo fenn sama famille moo tax indi. Ma ne ko man dama feebar, dama ëmb, looloo tax indi lu ma la añ. Muy saaga ma. Ma ne ko diw, mu ne ma, ma ne ko man sama papa musuma saaga. Ma ne ko te man joolaa laa, pire joolaa. Non, ma ne ko le respect dama ko xam si nit. Man ngay saaga? Mu ne ma, ma ne ko fii la yem.
Mu jël ko kaf, ma jël ko dëgg. Ma dem tribunal, ñu ne ma ko ëmb du def, du demander divorce.
Ok.
Ma accouché, parce que man bi may accouché, genre man xaw ma woon sexe sama doom, dañ ma ko demandé woon, mais sage-femme daf ma ne ndax bëgg nga xam sa sexe doom, ma ne ko non.
Awra, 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 awra.
Awra, waaw, awra. Ma ne ko surprise laa bëgg mu nekk. Moom nag daa jàppoon di góor la. Xam nga Sénégal dañuy wax naan boo ëmbee, bu nekkee góor doo divorce.
Ah.
Loolu la ñuy wax di Sénégal. May
Kan mooy wax loolu, xarit?
Sénégal yooyu la ñuy jël. May besti, boo ëmbee nga demandé divorce, dañuy naan bu dee góor la doo ñaan ba.
Ah bon?
Yooyu lañ lay may, waaw.
Ñoom de nee nañ oui, c'est vrai.
Waaw, moom nag góor la ko tegoon, xam naa ni dem na ci ay sëriñ.
Loolu de ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy doogay dégg. Ñëpp nee nañ c'est vrai. Lii de tu m'apprends quelque chose, du gis nga.
Loolu la de. Te moom nag dafa ñeme woon sëriñ. Saa yu demee si sëriñ rek ñu ne ko góor nga ëmb, mu jàpp ne duma divorcé. Ba ko jigéen biñ ko ne jigéen nga am comme doom, daa wàcc ci suuf di jooy comme xale.
Eh.
Xoolal, mu jaral ko mu liggéey ma. Pour te dire, bi ma demee tribunal, sama rakk bi ma topp daf ma topp, moom moo ma daan gunge. Sama rakk bi moo jóg, xamul sax lu ko yéegloo ci table vert ba tànk bi xar ci digg bi, ñu ñaw ko. Nekkate moom maa sama rakk bi, bi ñuy dox dafa tibb sunu tànk. Man bi muy tibb, sama rakk bi gis na ko, mais dafa bàyyi bañ dem si kër gi mu wax ko, mu ne diw de bi ñuy dox dafa tibb si suuf si. Nekkate daa jaawale tànk yi, sama rakk, sama bosu rakk la tibb.
Le
Sama tànk nekkate pour dafa bëggoon pour prochaine séance su tribunal ba duma fa dem. Sama rakk bi dañ ko ñaw tànk bi yépp, moom boobu topp ma. Léegi mu xamante woon ak greffier bi, greffier bi di def ay mboxuñ si suuf. Mais vu que ni man sama nijaay magistrat la, sama nijaay moo woo procureur, mu ne ko diw, mu ne ko da ngeen di prononcer divorce bi, sinon su ma déggaa ni beneen séance am na, yow dinaa la yóbbu kilikoro, yow greffier bi, fu ma neex laa la yóbbu.
Amuma jëkkër magistrat wala tonton magistrat yii lay andi, yii la, c'est bien.
Je te jure, ñu ko ñu kii divorce boobu nag, mu def benn liggéey, liggéey boo xam ne du ma toog si sëy, kenn du ma takk. Léegi ñu toog 2 mois yoo xam ne muy accidenté rek. Joolaa la, du joolaa, du joolaa, du joolaa yëpp la ñuy laal.
Duñu tooñ sax, waaye ku ñu tooñ.
Duñu tooñ, voilà. Benn jour mu woo ma, woo sama yaay, fekk entre temps yaay ji gaañu na. Yaay ji bi muy gaañu ci veille bi la ma woo di ma baalu àq. Ma ne ko yaay, yow ameloo ma àq. Mu ne ma bul wax loolu, nee ma rek baal naa la àq. Le lendemain bi ñu ma annoncé décès, dama doon jooy comme xale, ma julli ñaari ràkk ne baal naa ko lépp lu ma def, lu ma xam ak lu ma xamul.
Ndeysaan.
Moom ko góor ki, ñu def ci 2 mois mu woo sama yaay ne ko diw damaa bëgg mu baal ma. Sama yaay ne ko lu mu lay baal? Mu ne ko damaa dem ba ci cimetière su am lu ma suul ci benn néew bu ñu su soogee suul pour du toog si sëy. Sama yaay ne ko léegi lu
Gis nga ko?
Gis naa ko kay.
Bés bi sama copain daf ma doon envoyé loolu, mu juum envoyé ko jabar ji. Wóor na Yàlla.
Maa ngi doon sewal sa kaa bi kat.
Dama tiit sax. Jabar ji tailleur la, day ñaw. Léegi waaye daf ma jëndal tissu ba pare ne ma naa ko jox jabar ji mu ñaw ko. Mu présenté ma jabar ji comme que ne man xaritu kiyam laa, copain am laa, jabaru copain am laa daal. Léegi moom sama numéro ak numéro jabar ji daf ko épinglé si WhatsApp bi. Boo duggee WhatsApp rek, ñaari numéro yi mooy mu ngay njëkk a jot si kaw. Léegi dañu gisee keroog def vidéo, ma ne ko envoyé ma vidéo yi, waa ji jum envoyé ko jabar ja.
Ba pare vidéo bi mu envoyé Collé, ma wax wala bu ma wax li ci nekk?
Bul wax, bul wax.
Ok, yaa moom sa kaa, yaa moom sa lingom pacalal waa.
Léegi nee na jabar ji guddi googu.
Vidéo bi moom amul looy lay, xaw ma fii lan la fi nar a lay. Waaw, léegi.
Jabar ji ne ñu bi seen kër guddi.
Kii nee na ko yow doo tabaski.
Jabar ji nee na bu fekkee man jigéen laa, naa jëli ji ñaw bi. Ma ne ko mukk, ma ne ko la ma ko defee dinaa ko tabaske.
Attends, attends, jabar ji dalaa woo?
Moom ma ne jëkkër ji la ko wax, mu ne ko sa kii bu fekkee jigéen la, ne ko mu jël si ñawam. Wóor na Yàlla.
Ah oui, dañoo pare.
Ma ne ko la ma korité danaa ko tabaskee jar. Des man fu ma jëm, lu may def ak lu may wax.
Waaye xoolal, yow moom bokkal ci ñi nga xam ne nekkuñu ci jàmm, nekkuñu ci salaam, mooy ñi nga xam ne bu ñuy dox ci mbedd dañuy gëstu ba duñu xool fa ñuy dox.
Moom mooy xoolal, damay tëdd di nelaw, jékki-jékki rek tëb. Damay tëdd di nelaw rek tëb.
Bàyyi leen jëkkër jàmbur.
Bis bi maa ngi wàcc, yow da nga yow doo ma jox solution.
Kay so xarit, fii ban solution lañ la jox? Yow kay lii leen fàng aawo bi xam na sa digganteeg jëkkëram ba pare. Sa vidéo bi lii moom, wax dëgg Yàlla, amul benn ambiguïté fii. Jëkkëram moo yey wax dëgg bi, parce que lii amul luñ ci kii fen ba ñu jàpp la moom. Merci rek.
Jabar jaa nga seen kër. Jëkkër ji nee na moom ku koy lakkal yàpp tabaski.
Kon jëkkër ji moom lañu muuroon mu sëyi ji.
Déedéet, jabar ji moo ñibbi, mu ngi seen kër.
Ah, ba mu yëgee dëgg bi dafa dem yoonam.
Waa, guddi googu nee na moom day ñibbi, du fa fanaan. Jëkkër ji ne ko jàppale ma, baal ba suba rek. Nee na day tëdd, day tëdd, day tëdd ba xaaju guddi, jékki-jékki rek tëb, jugaat, yeewaat coow li, commencé yaay mbaam, yaa nangam taan sa ndey, yaa lii.
Dafa am déception.
Nee na moom guddi googu xamul fu mu nelaw.
Ah, dafa métti nag. Imagine ñu andil la jigéen, sa jëkkër andil la propre gelam pour nga ñawal ko loolu. Imagine, c'est choquant ah. Nga découvrir ne kii mu naan en plus waxul sax sa gelu, Yàllaa leen weer kay. Moom waxul sax ne yow gelu kiiwam nga, daane jabaru xaritam nga. Imaginel.
Wallaay.
Dégg nga kii naan ne ko iya xarit iya xàmmee nañ ko de laa iya aka neex a xàmmee. Bii du iya, bii moom du iya, bii naturel.
Ma ne ko man du ma ci, ma ne ko man du ma ci dara, yow yaa
Mu lay sippi coow li.
Ma ne ko waaw, ma ne ko yow looy def di épingler sama numéro, doo ko archivé rek.
Léegi moom lan la la wax jëkkër ji?
Jëkkër ji daf ma sippi coow li, nee na lépp man la, lu may jël téléphone am di vidéo. Ma ne ko man du ma ci lenn.
Ah waaw, bu la neexee de. Mais yow Mais yow Mbello, yow da ngaa fuuy de.
Du ma ci lenn.